Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Réew mi ñu nekk dafa bari ay nit ñoo xam ne dañuy askanoo sunna, waaye kuréelu xawaarij yi daanaka li gaa yi di wax da ngeen a fan, ñoom dañoo fan gaa yooyu. Moo tax doo mës a dégg ñu yëkkati kàddu yu mel nii, duñ ko def. Loolu tam mooy jur ndaw ñi nekk ci seen biir duñ xam gravité ak danger xuturatu haula. Te loolu mooy ubbi bal ñenn si ñoom dañuy toog ak ñenn ñi di leen woon ay vidéo de propagande. Ah, xoolal mbokk yi, macha Allah, xoolal mujahidun yi, haula mufsidun, maanaam mujahidun. Ba sabab yooyu di jaar ci seen yoon. Gis nga am na yoo xam ne sax nit du ko bëgg a wax. Ay doomu réew mi tey, ay doomu réew mi ñu ngi ci biti, nekk ci ay foyer, ah, di fexeel réew mi. Moom xawaarij xullas, ay sénégalais yu set rek. Loolu mi ngi juddoo ci lan? Mooy ñiñ jàpp ne dañoo waroon a jottali madhabu salaf, te jottali madhabu salaf mënta wér lu dul ñu boole ñaar: leeral tariqatu salaf ak tibyaanu taraiq al muxaalifa. Leeral yoon bi salaf jaar, waaye leeral yoon yi wuuteeg moom di ko mbëkk. Ngir lan? Wali tastabina sabil al mujrimin, ngir yoonu kàccoor yi leer, ngir nit ñi buñ ko xamee ñu moytu ko. Amma su fekkee imma duñ ci wax, ku ci nar a wax ñu teg sa gémmiñ, bal ñu leen di tagg, di rafetlu seeni mbir. Am na ay at lu bari wàññeeku nag ngir ñun, alhamdulilah, ginnaaw Yàlla sunu discours yi wàññi na fi lu bari. 2001 ba jàpp 2003, jamono guerru Irak, am nañu toog fii boobu ñi juddoo guñ, ñi dañ doon nam. Ndakaaru danoo xam jàkka yi nga xam ne chaque jour dañ fa doon affiché li taliban yi doon def. Allahu akbar, mbokk yi, al ixwa intasaru. Taliban yi nga xam ne ay sufiyanke lañu, dew bandiya, ay jamaatu tabliq lañu, ay ixwaan lañu, maanaam pas-pas yëpp mi ngi seen biir ba mu des sunna ak salafiya. Kenn seen kàngam yi ñoom taalibaan daf doon mu ne boo déggee benn waay boo xam ne bu commencé di wax rek qaala Allahu taala, qaala Allahu taala, mu ne wahabi 25%. Mu ne bu commencé naan wa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne wahabi 50%. Mu ne bu commencé naan shirk, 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 mu ne wahabi 75%. Bu commencé naan hadis bi sanad bi wérul, bi moo wér, mu ne wahabi 100%. Kii lay xas, kii wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, ah, bàyyi leen shirk, jaar leen ci xadis yi wér, bàyyi leen xadis yi wérul. Ñii la gaa yi nekkoon Ndakaaru, bés bu ne, waxtu julli bu nekk boo ñëwee ci jàkka ji lañ koy affiché, ah, ci jàkka ji. Tey am na ci biir ixwa yi, sunu biir, ñoo xam ne dañoo nekkoon ci loolu, Yàlla dimbal leen ñu tuub. Kenn nettaliwuñu ko, ñun ak ñoom ñoo doon dund, ñoom ñu koy def, ñun ñu koy gis, ñu leen di wax bàyyi leen lii. Te gis nga ñàkk a leeral mbir yooyu, Yàlla rek moo xam li mu mën a jur. Insécurité dina toll foo xam ne gis nga bëtu nguur nii lay def, day ubbeeku. Ah, moytul nit ñooñu fexe ba dugg sa jàkka te xamoo, moytul nit ñooñu nekk ci seen biir te xamu leen ko. Loolu bu amee, bés bu ñu leen di teg loxo, dañ lay tegale loxo. Lu tax? Parce que yow yaay dox ak ñoom, yow yaay jëflante ak ñoom, te ñoom kilifa yi xam nañ bu baax a baax ci li ñuy dox lan la. Mu yéex wala mu gaaw, seen bëgg-bëgg, seen pexe mooy teggi jàmm fi, seen pexe mooy indil nit ñi fitna, seen pexe mooy jeexal kaaraange ci réew mi, seen pexe mooy jaamaarloo nguur gi. Moo tax ci xutba yi, ci muxaadaraat yi, ci duruus yi, ci jataay yi, ñu Yàlla dimbali ñu xam dara ci kuréel gii ak seen yàqute, dañ ci war di fàttali jullit ñi, dañ war di moytuloo ixwa yi. Ma tëjee rek benn xew-xew boo xam ne ba léegi mi ngi xew fële ci capital ba, pour wax la ni nguur gi ay bëtam mi ngi ubbeeku, gëmmul nelawul.
Xam ngeen masjid Imam Malik bu Dakar? Ah, xam ngeen ko? Benn waaye daf fa ñëw, tubaab la. Mu ñëw, mu ànd ak soxnaam ak doomam, ñu yor camping car, maanaam oto boo xam ne dañ ci traîner, dañ ci lonk benn kër gu ndaw bu ñuy liggéey. Fu ñu jëm ñun, maanaam seen kër la. Ñu ñëw, ñu campé masjid Imam Malik, di def seeni soxla ci wanagu jàkka ji. Waa ji danois la, Danemark la dëkk. Loolu taxoon na anglais la dégg ak danois. Loolu taxoon na ñu bari ci mbokk yi mënuñ wax ak moom. Mais fan yi mbokk yi dégg anglais, fan yi commencé di weccoog moom ba commencé gis ne kii afkaar xawaarij dina yore, fan yooyu la takk deru réew mi ñëw ci jàkka ja guddi, renseignement yi ñëw foofu. Mais alhamdulillah, ñoom xam nañu manhaju daawa jàkka ji, xam nañ. Ñu ne waa ji: takkal say bagage nga génn Sénégal. Mu ne génnul. Génnal balaa ñuy jàll ci beneen état. Mu ne génnul. Ñu yónnee ci imaamu jàkka ji ne wax leen ak moom, ne ko bugguñu def leneen, liñ sàkku ci moom mooy na génn suufu Sénégal nu mu gën a gaawee, parce que kii da leen di yàqal. Après mu dem. Après ñoom ci lañ jokkoog imam mi, jox ko ay directive, maanaam directive yoo xam ne yépp pour kaaraange daawa bi la ak mbokk yi. Yaa ngi dégg, nit ñi nañ def très attention. Boo gisee sikkim baa ngi toll fii, waxuma la nisfu saaq, mais amaana sax adalaat yi ñu ngi doon génn ci suuf. Maanaam bul doyloo ay melokaan ni biti, te waa ji yittewoo man ban manhaj la yore. Te almaru ala diini xalilihi. Am na loo xam ne bu demoon mën na laa xañ jàmm yow fan yu bari, même bu fekkee après sax Yàlla mun na dogal ñu libéré la, mais buñ la jàppeek ñu mel noonu, sëñ bi, nguur da lay téye wa yu xaqiq di leerlu mbir yi. Li lenn la ci lu Yàlla yombal ñu mën koo tudd, junj ko ngir bàyyiloo xel sunu bopp, bàyyiloo xel sunuy mbokk, ne kuréel gii mi ngi ci àdduna jullit ñi, mi ngi ci réew jullit ñi, bal am nañu ay ferñeent ci sunu réew mi. Ñu def ndànk bu baax, ñu fexe gën leen a xam. Bu ñu leen xamee, ñuy leeral seeni mbir te moytu di jaxasoo ak ñu am xalaat yu mel noonu. Bu fekkee nanguñ dellu ginnaaw, ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla musal xeet bi ci seen lor. Yal na Yàlla tabaraka wa taala delloo seen pexe ci ñoom. Yal na Yàlla azza wa jalla kàttanal xeet bi ci anam bu gën a maanaam jur njariñ ci ni muy daggee seen béjjén boobu ñuy génne. Yal na borom bi tabaraka wa taala dooleel tawxiid ak sunna ci kaw mboolem kuréelu bidaa yi.